أجابني رب السماء والأرض بالذي سما ومنه قاد الإسماء ونعم ما لي قسما. أجابني رب السماء والأرض بالذي سما ومنه قاد الإسماء ونعم ما لي قسما. سلمني من الغداء لم ينه نعمي من عدا وراد لي من اقتضى وكان لي وعظما.
Sang bu tedd bii ci sunu kanam di doonay Cheikh Moustapha, ka doon doonay Xadiimal Moustapha, di Cheikh Ahmadul Muxtaar, wahaballaahu lahu maa lahu xtaar. Te mooy li ko Yàlla yan, Yàlla na ko ci jàppale ak ña koy jàppale ci yan bi. Yenul boppam de, yenul boppam, tegu fi boppam, waaye Yàllaa ko teg fii, jox ko lii tey ne ko yaa ko moom, yow laa ko dénk. Kër gii mooy Daaru Xudduus de, fi la Sëñ Tuubaa denc dencam ya. Jàkkaam ji fi la yonent bi fekk ci Seyxul Xadiim, waxanteeg moom la mu waxanteeg moom ba yoonu géej gi sosu ca. Fii la géej gi sosoo ci jàkkaam ji, sa jàkka ji yow si Ahmadul Muxtaar. Sene bii ñu naan bayti Seyxul Xadiim ca njaareem la wut lu ay gaal yu bari, wax Seex ma Sàmba ne ko nañ ko jox ay ñu am laf, nañ ko yanu timis balaa fajar nañ ko yóbbu Daaru Xuduus. Noonu lañ ko defee. Sëñ Tuubaa neexale leen ca xasida goo xam ne maa ngi koy tuddee allahumma yaa Quddus salli wa salli wa barik ala man nawaytu an abdaka bi xidmatihi wajhikal karim fii Tuubaa fi daari salaam wa fii daari mina wa fii daari Quddus. Tàmbalee ko farraxani salaam wal manaan tafiixan bihi tafiixan ba naan waccal tilka duyuura mahrusatan wa maasumatan wa ci ani xaadimiha bil binaa'i wa naqli amtiati. Wa ci ani xaadimiha la Sëriñ Tuubaa bind bil binaa'i wa naqli amtiati. Seex Masamba defal ko fi am néeg, sëriñ bi jox ko ay gaal ne ko yóbbul ma ko fa, mu far laa faale ci képp ku ko liggéeyal ci kër gi. Yàlla nag ma ko fayal lim yu bari na ma Yàlla na ne Yàlla nag ma ko fayal lool yi. Waaw, wa alal binaa yi ñi may tabaxal ci kër googu yi, yow Yàlla na nga ma leen joxal yiw woo xam ne yaxbituhum bi gayrihum, ku leen ci fekk siwul na leen ñee. Sëñ Tuubaa ko bind muy kër gi wurusu jamaala wu Yàlla teg ci sa loxo. Lépp a ngi fi. Am di Moustapha soxna Aminata Lo borom ngont mi tey nga xam ne moom lañ darajaale ngontum tey jii, mu amee lii ci Sëñ Tuubaa. Liggéeyu soxna Aminata Lo moo jur lii tey, moo moom barab bi, moo moom jotaay bi, moo moom Daaru Xuddus ak guy mbind. Maam Aminata Lo lii di am ngontam, nu def ko ndajem soppe yi ahbaabul Moustapha. Moustapha nag yetti jëmm la jéen, yetti tur, yetti jëmm la di benn ruux. Am di Moustapha boo ko lambee daj xadiimal Moustapha, waaye foo ne nikk xadiimal Moustapha yonent bi rek ngay daj, moom ngay daj. Kon jënn jëmm jee Tey jii ku fi teew nee nga man dey soxla yi bari na, wére dinaa wala liikiti laa. Ñii dagg nañ ay paas jóge Taif Mbàkke, soxna awaloo waa këram. Ñii dagg ay paas jóge Baylaa, soxna Faati Gay. Biir dëkk bi ñépp ñëw, kenn desut. Waa guy mbind ngi nii, saadatul abraar. Sëñ Cheikh Baara Lahat moo leen coordonné, digal leen bu kenn des ca kër ga. Ñu ànd ak sëñ Mbay Sekk, sëñ Mourtala Abdul Xadim mi ngi may woo léegi nii, nee na mi ngi ci bunt bi xam naa wala ci yoon wi. Moog waa soppe soxna Aminata Lo ak i turandoom, ñoom ñëpp teew nañ te sax soxna Njóoba Sylla Aliyu jiite leen, moog mboolem waa Daaru Xudoos sa guy mbind ña nga àndandoo. Soxna lootaloo moo sosoon lool yi bu yàgg, soxna Njóoba tàmbaliwaat ko, ànd koog waa guy mbind ak waa Daaru Xudus ak nag soppe yi, ndax Touba Daaru Xudus moom mooy Touba. Waa kër Cheikh Mouhamadul Fadil ñu ngi ci jotaay bi, saafonte naa feek ñu bari. Waa kër Cheikh Bachiru ñu ngi fi, waa kër Cheikh Gaawaan ñu ngi fi, waa kër maam Thierno Birahim ñu ngi ci jotaay bi, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi ci jotaay bi, waa kër sëñ Daaru Asan waxi noppi. Waa Daaru Xudus nag yéen a ngi nii. Bi Cheikh Moustapha nee sama ëtt bopp bii dama fee soxla sama ñooñ tey, déedéet samay soppee, damaa jub samay soppe, dama fee soxla sama soppe yi tey sama ëtt bii, wala soppe ya daje boog na noonu ñu sopp tey nan dem jawali Daaru Xudus fa kanam Cheikh Moustapha, ngir ne ko nag 45 nga fi jóge, waaye ba tey noo ngi lay sopp rek te di la topp. Lii loolay firndeel képp ku sa jëmmu teew fii rek, Sëñ Tuubaa ngi teg sa bët ci yow, mi ngi lay gis nii, mi ngi ci jotaay bi. Cheikh Moustapha ngi lay gis. Benn bët bii Sëñ Tuubaa la ci moo ci xoole, benn bii Cheikh Moustapha ci xoole. Waxuma nag kay kooka, waxuma nag jëmm ji def loolu, waaye am na kook benn bëtam bii bëtub Sëñ Tuubaa lay xoole moo ci ne, bi ci def Cheikh Moustapha lay xoole moo ci ne. Kon ku fi teew Sëñ Tuubaa gis na la, Cheikh Moustapha gis na la. Ku teewul nag te am yéene it gis nañ la.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Ahmadul Muxtaar, yow mi nga xam ne yaay Cheikh Moustapha tey ci kaw suuf, njabootuk Cheikh Moustapha gépp, mbooleem buntu kër yi Cheikh Moustapha yi, yu góor yi ak jigéen yi, ak seex yi ak taalib yi yépp, ñoo bokk tey sukk fi sa kanam di feddaliwaat sunu cofeel ak sunu yaakaar ak sunu njëbbal ci sunu digganteeg Cheikh Mouhamadul Moustapha. Di la seereeli ci ndigal yi nga xam ne jox nga ko sunu jëwriñ ji nga nu booleel muy sëriñ Ousmane Mbacké Gaynde Fatma, nga xam ne moo boolee buntu kër yi Cheikh Moustapha yi yépp. Waxtu wu nekk mi ngi dox ànd ak nun ci luy boole njaboot gi. Njaboot gi ànd nañu, waaye lu koy gën a dëgëral. Bërki démb rek ci gaaw bii lu passé, ànd naa nun dem Louga, dajale fa njabootu Cheikh Moustapha ga fa nekk yépp. Ba nii ko Sëriñ Bay doon waxee, yeneen buntu kër yi sax ñépp a ñëwoon. La waraloon jataay bay weesu wut waajal Isra Muharram. Ñoom dañu ko fas yéenee màggal, fas yéene koo xamle ca ñañu dëkkal, ngir xamal leen bis bi, ndax bis bi bari na ñoo xam ne da leen a wum, waaye foo xam ne ku fa dem fanaan fa set wecc ci bakkaar, ku fa demul ku ne xam na ne da laa wump, waaye ku mu wumput da nga ñëw far say bakkaar. Waa Louga ñoom ñëpp, mbooleem buntu kër yëpp nag, da di su ma limee dinaa juum, baa duma matal, waaye mën naa la wax ne sëriñ maa ngi la koy seereel ne njabootu Cheikh Moustapha nga nekk Louga yëpp noo bokkoon daje ca kër Alaaji Jiili Mbay ci bërëbam ba mu daan gàmmoo tudde ko moo kër Muhammad ngir waajal màggalu Sëriñ Tuubaa yi. Noonu la koy seereel di feddliwaat nag rek sunu njëbbal, ndax yaay Cheikh Moustapha ci kaw suuf. Ñun njabootu Cheikh Moustapha gépp sunu oora ngi, bu nu ko defee moom la, buñ ko defuti wàcc nañ sunu yëf dem di taaral leneen. Kon nanu ñaan ci barkeb Cheikh Moustapha mi nga xam ne moom la sëriñ bi bàyyee woon ak yoon wi, sunu boroom yokki atam, yokk wéram, ba li mu yéene liggéeyal Cheikh Moustapha lépp mu def ko nam ko bëggee te ànd kook ñun. Noonu la koy ñaanal bu baax sëriñ bi, di feddaliwaat rek ne daal noo ngi nii fas yéene nag buñ jógee fii nun ñëpp waajal bis bii nga xam ne moom la la fi Cheikh Moustapha bàyyil, bokk ci yim la fi bàyyil, muy màggalu màggal gii di màggalu Sëñ Tuubaa. Noo ngi ko fas yéene tàmbali ci bisu tey bii ginnaaw bu ñu jógee ci siyaare bi. Noo ngi siyaare bi, waaw, Sëriñ Mbay wax dafa wax ne sax siyaare bi ci la, waaye nag waxin la, waaw, waxin la ne tey jii la xas, waaw, tey, waaw, bisu tey bii ci la ñuy tàmbali lépp, ndax turandooy Cheikh Moustapha yi, soppe yi, ñoom ñëpp ñi ngi ci biir tey fii ànd ak ñun liggéey bi. Ñoom it ñi ñoo xam ne sëriñ bi bis bi ñoom ñëpp ci feeñal seen yéene. Moom daal bis bi nu dëgmal nun jàppe nan ko ne mooy bis bi nu gënal nun, ndax mooy bis bi gën ci nun, ndax bis bi ngay sete wecc ci bakkaar jàpp nañ ne mooy bis bi gën ci nun. Ren daal ni ko dongo yi waajale, man maa ngi la koy seeral sëriñ bi ne ci turu sëñ Ousmane ne waajtaay la, waajtaay woo xam ne rafet nañ njort nañ ne rafet nañ njort ne la nga xam ne moom la sëñ Ibrahima Absatu waxoon ci booloo njabootu Cheikh Moustapha, ne ma waxoon nanu ne bëgg-bëggu Cheikh Moustapha bi faw mu am, waaye ña Yàlla dogal muy amee ci ñoom ñu am defaru la ñu am defaru lañu ñu am defaru lañu doon. Loola rafet nañ njort ne mbooloo mi ña nga ca yoon woowu.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi yëkkati sunu nuyoo ak sunu ziyaar di ko jaarale ci sunu kilifa gi toog di jëwriñu Sëriñ Muhammadul Muntaqa ci jataay bii, ñu koy nuyu di ko ziyaare, di jaarale ci moom sunu ziyaar ak sunu nuyoo ci Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala moo wan nu kiimaanu gudd fan ci seen jëmm ba ngeen àggale mboolem lu ngeen doon naal, li leen mag ñi bàyyee ngeen di ko sàmm, Yàlla ngeen ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét bi barakat Cheikhul Khadim. Wax ji nag du mën a gudd ndax jataay timis jot na, waaye li ñu wax rekk mooy nu gën a góorgóorlu, gën a feddi liwaat sunu laxasaay, gën a yokk sunu yitte, te gën a sàmm ndono yi fi mag ñi bàyyi, te gën a jàpp ak fonk bàyyi xel bu baax a baax jëmm ji ci sunu gannaaw. Dangay wax ni nit lu mu am te xamu ko ñaari du ko jariñoo, mu sonn ca moo gën a yomb mu jariñu ci. Weñ dee na ci soow waaye xaru reyu ko, bëgg soow ko rey, waaye daa xamut nu mu cay jariñoo. Sëñ Muusaa danoo ëpp, dañ koo xamut, moo tax nuy dox ni nuy doxee. Nun kii mooy sunu digg. Jigéen nag buy soq te bëgg soq ba am njariñ day dëbb ci digg ba, boo dëbbee ci digg ba falal fepp yépp di fekk ba soq, waaye fepp woo ci ber door ko kur sa dugub dana yàqu te dara du sotti. Sunu digg ngi nii. Sëñ Bay Jaxate daa am kum doon indi ci sëñ Tuubaa muy jébbalu, nees kii si sëñ Muusaa di ñëw, sëñ Tuubaa bàyyi lam doon def lépp ni ko jàkk di ko xool ba mu jub ko. Sëñ Tuubaa ni nañ wut luñ ko lalal ndax daa amub sedd, ñu wut tappi lalal ko ci kanamu sëñ bi mu toog. Nee na sëñ Tuubaa bàyyi wax ja ni leen Modou Moustapha mii de ku ànd ak moom bu ëllëgee da nga am yaari fay, danaa la fay mu fay la. Góor googee sëñ Mbay Jaxate doon indi Ali Touré la tudd. Kooko ni Sëñ Tuubaa jox ma sa loxo. Sëñ Tuubaa jox ko loxo, mu ni ko foqet sama njébbal, du ma gis yaari pay di dem ci genn. Looloo tax ma ni sëñ Modou xamuñu ko, li ñuy capp-cappal ci àll bekk sosoog yooyu yëpp ay tappale la. Nun sëñ Moussa mooy sun bunt te kii ko fi nekkal. Kaneen ku man di doon te nga dox jëm ci, fonk nañ la, jàpp nañ la, ameel nañ la cant ak ñaan, waaye kuñ gis ni cof nga ko lu mu tuuti tuuti, bu boobaa na la wóor ni génn nañ ci yow. Xëy na du la wàññi dara nag, waaye buñ àggee ca bisu pay ba nga koy xam. Moo doon Sëñ Tuubaa, moom la Sëñ Tuubaa di laaj ay mbiram. Gannaaw Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa ne diis moo ni déng ca bank ba, ñépp ni kii ko mu doon mun leen mën a ñu dem tuuti ñu ne ay la yéwén mooma. Lim fi nekk yàggut, waaye nee na nag bu leen ma natt ci Sëñ Tuubaa, dee leen ma xool ci ñi ma fi nekkal ba ba may dem. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Loolu rek la bëggoon ñu bàyyi ko xel te waajal bisam bii nga xamante ni nii ci la indee woon Sëñ Tuubaa fii. Bis boobu ci la lépp xewe te dara déet mënatu ko yàq, ci la lépp jage. Kon noo ngi gàttañ lu foofu ndax xataayu waxtu wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Nee na mi ngi nuyu mbooloo mi teew,
Di leen gërëm, di leen sant
di leen gërëm, di leen sant
teewaay bi ñu teew.
ci teewaay bi ngeen teew.
Seetlu nañ ne woote bi ñu woote
Seetlu na ne woote bu ñu woote
mbooloo mi day gën a yokku,
mbooloo mi day gën a yokku,
day gën a am pastéef.
pësteef bi it day gën a yokku.
Ñu ñaan loolu sax
Mi ngi ñaan Yàlla boroomam loolu yi sax te gën a yokku.
te gën a yokku. Li fa dajale rek mooy bés bi,
Li nu fi dajale mooy bis bi rek,
mooy leen ndokkeel ci bés bi.
mooy ndokkeele ci bis bi.
Di leen wax ne li daa wax rek lii daal lañ leen dénk ba tey,
Dafa wax ne li nga xam ne nag moom la leen di dénk bi ngeen ndokkeele ba noppi ci bis bi ak li ëmb bis bi, nee na mi ngi leen di dénk nag li fi ne muy lim leen daan dénkale di kàddoom.
Moom lañ daa dénk suñu bopp, ñu ko dénk
Nee na loolee moom la daan dénk boppam di leen ko dénk.
mooy fonk diine lislaam,
Mooy nag mooy ci diine lislaam jii,
topp ndigal yi, moytu tere yi,
topp ndigal yi nga xam ne moom la Yàlla suñu borom digle borom diine lislaam, moytu ay teeram. Nee na loolu mooy lim leen digal, digal ko boppam.
te jàppante.
Ngeen boole ci nag jàppante, boole xol yi te muy dëgg.
Képp ku tane kenn ku néew doole nga tane ko, na nga ko dimbali boo ko mënee.
Ngalawaay yéen njaboot yi, soppe yi, ku ci tane sa morom na nga koy dimbali, bu ko woon tane nga waaye dee ko dimbali.
Kenn ku ne yéene sa moroom li nga yéene sa bopp.
Ngeen ngal la yéen ñépp ci yéen, ku ne na defar xolam ba yéene moroomam li mu yéene boppam.
Ngeen yërëmante, jàppante, dimbalante.
Nee na rikk njaboot bi yërëmante leen, jàppante leen, dimbalante leen.
Loolu sëñ bi digle, moom la lislaam digle.
Nee na loolu yi mooy ndigal li nga xam ne moom la Cheikhul Khadim feddali si, ndax lislaam ji mu yor muy diineem loolu la digle muy ndigalal Yàlla suñu borom.
Loolu kon nag léegi ñun ñëpp na ci fas yéene nekk lu ci jàppoon nu gën cee jàpp.
Mu ne kon nag nan yeesaat te jàppaat loolu yi mu wax, te xam ne mooy ngir mi, mooy yoon wi, mooy solo si, mooy mbir mi.
Yéenante yéen li yéenante lu baax,
Di yéenante jàmm, di yéenante lu baax,
te jëflante lu baax.
te jëflante lu baax.
Kenn ku ne warmaal sa moroom.
Kenn ku nekk di war maa sa moroom, sa jëmm nga di ko gis ci sa moroom, mu mel ne ab sab seetoo, koo xool na mel ne sab seetoo.
Bi ci jaaree
Nee na loolu bu ñu ci jaaree,
mooy yoonu jàmm, dañu am jàmm.
nee na suñ borom dana leen may jàmmi tey.
Waxuma la nun ñii rek, waaye jullit jëpp.
Nee na jëlale ne ñii rek, waaye jàmm ji dana law ba daj këpp tey ëllëg.
Kon nag nan ñaan Yàlla jàppale na ci.
Nee na loolu it nag yombut, waaye mi ngi ñaan suñ borom mii borom pàkk bii di Daaru Xuddus, Yàlla moom yi nee na mi ngi koy ñaan mu jàppale leen ci ndigal li ba mu yomb leen.
Ginnaaw buñ ko yéenee te fas yéene ko jëfee.
Gannaaw bu ko yéene ji sell lalee te ngeen fas ko yéene jëfe, loolu daal mooy ndigalam.
Na ngi ñaan Yàlla jàppale na ci loolu.
Nee na mu ngi ñaan sun borom mu jàppale nu ci loolu yi di ndigal loolu yi lu am solo la.
Yaakaar naa sëñ bi ci boppam
Sëriñ bu mag bii nu yaakaar moom ci boppam di ci fàkkoon Tuuba, nee na lii dong la bëgg ci noonu, loolu la daan digal.
loolu daa digle. Ñu baax ñu ko jiitu it
Mboolem ñi ko jiitu woon ñëpp
loolu lañ daa digle.
di ay yonent ak i awliya ak xulafaaw, loolu yi rekk lañ daan digle, mooy ndigal li.
Loolu nag ñëpp ko digle.
Ngir Yàlla sun boroom mi leen yabal yónni leen moo ko dig, moo ko digle, digle loo leen ko. Mu ne kon nag yoon woo wii mooy yoon wi, mooy yoonu Daaru Xudus, mooy yoonu Tuubaa, mooy yoon wi. Nee nañ ci fas yéenee jaar te bañ koo moy. Wax na lu leer de.
Léegi nag sëñ bi dafa am ndigal lu mu fi joxe.
Mu ne léegi nag sëriñ bi kilifaam gi, kon xam naa moom lay wax, sëñ Muntaxa dafa am ndigal lu mu fi joxe,
Jox ko Baye Fall yi,
jox ko mbokki Baay Faal yi, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, gàcce nga laa ko.
muy lu jëm ci dëkk bi.
Muy lu jëm ci dëkk bi,
Te weesuwul lu ko defar rek.
te dara weesu ca lu defar dëkk bi.
Lu ko waaye mën a gisee,
Nu ko waay mën a gisee it, lu defar dëkk bi képp moo ci ak jubloom di ci yéeneem.
lu ko defar rek la ci jublu. Ndax moom lépp lu mu digle,
Ndax moom Cheikh Muntaxa lépp lu mu digle,
wóor na ma ne lu baax la ci jublu.
moom mi nee na wóor na ko ne lu baax la ci jublu ak yéene nit ñi lu baax.
Kon nag bu ko kenn gisee lu baax.
Kon leena loolu yi na ngeen ko téye te jàpp ko te gisee ko ni mu ko gisee ak ni mu ko diglee te jàppale ko ca nag.
Maa ngi ñaan waa quartier Darou Khoudoss bi,
Mi ngi ñaan njabootam gii nga xam ne ñoo ne ci quartier bii, kër baayam gii di Daaru Xuduus, boo leen ko ci yeewoo,
bu ñu fi accès bay liggéey,
bu ñu agsee ci ndigalal sëñ Muntaxa ba di ko jëfee,
ngeen bañ a xëccoo ak ñoom dara,
ah, bu leen xëccoog ñoom dara,
ndax lu baax rek li jëpp ndigal lañ ci am.
ndax kat lu baax dong lañ leen bëggal, bëggal ko dëkk bi, te ndigal yëpp ndigalul borom dëkk bi lañ ci am.
Seeni ndaw ñëw nañu sama kër,
Nee na Baye Fall yi, sëñ Mudu Sëñ Amdi, ay ndawam ñëw nañ fi moom mii.
xalif général Baye Fall moo leen yebal ñu ñëw sama kër.
Xalif général de Baye Fall yi yebal leen mu ñëw ba ci kanamam.
Nee na ñoom xeexuñu, xulowuñu, ci ndigal lañ nekk.
Waa kër maam Cheikh ñooñu ne ko nun dey Mbàkke ñu ngi lay seere ne ndigal li nu sëriñ bi jox jógunu ngir xeex wala xuloo wala dóorante wala dàgg sax.
Sëñ bi jox suñ kilifa ndigal, mu jox seen kilifa jox leen ndigal ñoom,
Nun danoo xëy xëy rek sunu sang bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa woo sunu sëriñ muy xalifa bi jox ko ndigal lii.
mu joxaat leen ndigal
Ah, moom it mu joxaat nu ko.
parce que suñ koy jëfee noonu leen ko digalee.
Noonu loolee lan ko fas yéenee jëfe na mu nu ko digalee, te mooy ni ngeen nu ko digalee yéen ñii.
Kon nag maa ngi leen di ñaan
Kon nag sëñ baa ngi gën a ñaan yéen waa Daaru Xudus gi mu jaboote boot leen, ah, na ngeen nooy nepp, bu leen doon lu dul res, na ngeen fekk lañ bëgg lépp ñu fekk leen ci, te ngeen seere ne lu baax dong dong lañ ci jublu.
ngeen bañ a xëccoo ñoom ci dara, nga xam ne lu baax rek lañ jublu ñoom itam. Luñ mën a def bu niroo lu yoon it, yoon sëñ bi moom yoon la digle te ñoom yoon la yàq, jàpp na ne yoon la ñuy def.
Mu ne sëriñ bi lam leen digal mooy lu baax rek, ak lu yoon tëral, ak lu baax, ak lu leen di dimbali, te xam na ne ñoom Baay Faal yii la sëñ bi bëgg rek lañ def, duñ ko yokk duñ ko wàññi.
Loolu rek laa bëgg a wax. Kon nag maa ngi leen di tàggu, leen ñaanal.
Sëñ bi nee na mi ngi leen di wax ne ba incha allah ci ishruna muharram gi mi ngi sàkku ngeen waajalaat ko bu baax, muy guddi googu yi nag nga xam ne mooy guddi gu mag gi.
Li ci des mooy mbirum carte yi, nañ ko daa waxee rek,
Nee na liggéey bii muy diiwaan bi
ngeen góorgóorlu ci carte yi.
daf cee digle ne kut aju ci Daaru Xuddus, Cheikh Moustapha di sa yaakaar ak foo mën a bootu, weer wu ne na nga joxe 28 yi sëñ Tuubaa digle woon, Cheikh Moustapha digle woon ko, ngeen teg ko ci loxo sëñ Ousmane Mbacké ak fu mën a Jaara ba egsi. Boo bu la dee sonal nga def ko weer at mi 336 nga joxee ndoo ko, ñu daggal la reçu. Boo daggee reçu bi mel ne ne jox ko, teg ko ci loxo moom mii, teg ko ci loxo Cheikh Moustapha, teg ko ci loxo sëñ Touba.
Te kenn ku ne amul carte fi léegi ni déwén.
Mu ne kenn ku nekk ci yéen reçu boobu bii di reçu 316, ku ne ci yéen digal na la digal lu wér na ko kenn ku jënd.
Ndax day seen daayira bii da ngeen ci amee perspective, ngeen ko fonkee te ngeen xam ne loolu rek moo koy doxal.
Ndax nee na daayira bi loolu yi mu digle muy ngeen fonk loolu yi mu leen booleeg sëñ Ousmane ñoom muy diiwaan bi, fonk gi ngeen koy fonk moo koy doxal. Mën nañ ko, xaalis baa ngi mën na ko, waaye dafa bëgg kenn ku ne ko joxe tuuti ngeen bokk ko defandoo, ñu ne lii de yéen ñëpp ko defandoo, waaye xaalis bi soxlaalu ko, am na ko, mën na ko, mbaar mii mën na ko tabax, te bii ko daan tabax dafa joxe ndigal ku ne joxe ci tuuti ñu tabax mbaar mi, ku fi romb mën ne mbaar mee des sama njaq nga ci. Loolu yi rek la bëgg, waaye mënal na boppam lépp.
Kon nag loolu rek laa bëggoon a wax.
Loolu daal la bëggoon a wax. Nee sëñ bi ñu leen di santaat bu baax. Di ñaan nag ñu daje fi nag di déwén.
Te jàmm rek xew.
Te jàmm yi rek di xew ci réew mi ci jullit ñi.
Ñu àgg ci déwén jàmm rek.
Ba déwén jàmm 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 rek di xew, macha Allah, ba déwén.